Ok. Boy Yeumbeul xaw ma. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu. Diggante Boy Yeumbeul ak Mor Kankang. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Boy Yeumbeul moo ngemboo ngemb lu vert li, Mor Kankang moo ñu wan kanam. Ndeysaan, Tapha Mbeur nga noonu ca supporter yi di leen yëngal. Lamb jàngoog, arbitre bi sifflé na combat bi, ñaari xale yaa ngay bëre, ma ngay njug. Doomu Parcelle gaa ngi noonu war a jàkkaarloog doomu Fass gi, Ada Fass cey jooju lamb. Boy Yeumbeul taxawul de, Mor Kankang mi ngi ne tekk di ko déglu. Boy Yeumbeul, Mor Kankang.
Kankang doomi Bawol la.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Mor Kankang moo nekkee suñu càmmoñ, a Boy Yeumbeul moo jekkee suñu ndeyjoor. Ndeysaan, ñoom ñaar ku nekkee ngi ne tekk di déglu sa morom. Lamb jàngoog. Lamb jàngoog, Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Ndeysaan, arbitre mi ngi naan leen bëre leen, bëre leen. Ndeysaan, Mor Kankang moo di xale boo xamante ne nag, macha Allah, ba mu duggee ci làmb ba léegi amagul defet, moom Mor Kankang. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, booy Mor Kankang ngi direeku ci moom. Ndeysaan, Mor Kankang mi ngi direeku. Ndeysaan, Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Ndeysaan. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Ndeysaan, ña ngay lewetoo. Ndeysaan, Mor Kankang ak Boy Yeumbeul. Ba tey dóora guñu, jàppante guñu, dara amagul. Ndeysaan, Boy Yeumbeul ak Mor Kankang, arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi jox na leen, jox na Boy Yeumbeul avertissement. Sifflé waat na, wax nga dëgg, Boy Yeumbeul bëriwul, Mor Kankang ngay dox ci kawam. Ndeysaan, Mor Kankang dafa indi mbooloo tey. Xale bi dafa bëri mbooloo, boo xoolee ñu topp ci ginnaawam tey gunge ko. Lamb ju diis la ci kawam, ndeysaan, waaye mi ngi bëreeg ndaanaan Boy Yeumbeul. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fii ci arène nationale, ndeysaan, toll ci li nga xamante ni moo di grand combat bi. La ñuy naan wari wa dem na këng, waxi mag dem dañ taali. La ñu daan waaj ay at, waaj ko ay weer. Fu mu nekk nii tàkkusaan bi jot na.
Waaj ko ay fan.
Wallaay nag.
Mu ay seconde moo ci des.
Ndeysaan, ay seconde ci des pël.
Lu waay di jaay tey mu lamb.
Lu waay jaay tey mu lamb.
Ba tax na nee naa la kuy bañ sa bés romb bu ko jàppal bés. Te xam ne day jàll, ñu jàll ca leneen. Waaw, tey stade bi yëngu na.
Bés bu jot sénégalais fekkee nañ ko ba mu des bésu Kounkandé bi, waaye tey jii dinañ xar géej gi.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan, xale baa ngi noonu, gay mboolum géej, chéri Kiné, maa ngi koy nuyu, moom frère Baye Mohamed, kenn du yow ci réew mi, borom Dubaay parfum, maa ngi lay nuyu, ah borom Horizon Dubaay. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax ci ñaari xale yi, Ada Fass ak Tapha Mbeur. Lamb jàngoog mbokk yi, lamb ji lamb pression la mbokk yi, lamb ji du lamb caaxaan. Départ bu am solo la ci ñaari xale yi, ku ci dar rek ndeysaan fi mu lay yóbbu day rëy. Lamb jàngoog Ada Fass, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur moo ñu wan ginnaaw, doomu parcelle bi jóge Rock Énergie, xale bee jóge na Fass ñëw, ñaar ñu miinante tase tey Fass ak parcelle. Waaye lamb ji lamb jànk la diggante Tapha Mbeur ak Ada Fass. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, Tapha Mbeur, Ada Fass. Tapha Mbeur, Ada Fass, la pression monte, la pression monte. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Tapha Mbeur am na avertissement. Galaay, loo yëg?
Waaw, combat bu doy waar lay doon ndax déclenchement bu garaaw la ci ñoom ñaar ñëpp.
Déclenchement la mu garaaw la. Arbitre sifflé na combat bi. Tapha Mbeur, Ada Fass, ña ngay lewatoo. Tapha Mbeur moo ñëwoon ginnaaw, Ada Fass moo jàkkaarloog ñun. Laa ilaaha illallah. Combat nan tey, combat capot yi, combat banlieue bi, Parcelles ak Médina yàgg na ñoo tase. Ku ne xam na sa morom la muy saf, waaye lamb ji lamb jànk la. Tapha wa ngi jéem a direeku ci kawam di dox. Doomu parcelle bi jukko rek énergie. Ndeysaan, Tapha Mbeur, Ada Fass, cey ji lamb, ñoom ñaar kenn doonu ci mbër bu ndaw. Tapha Mbeur mu ngi direeku ci kaw Ada Fass. Tapha Mbeur mi ngi direeku ci kaw Ada Fass. Ada Fass a ngi cokkaas, sànni na benn gauche waaye demul. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, Tapha Mbeur, Ada Fass. Cey ji lamb, waa xale yi, stade bi nee nañu tekk, déggoo lu dul waxkat yi ak waykat yi ak tëggkat yi, ñoom rek ngay dégg. Wallaay ñun rek ngay dégg bu lamb tollee fii, doo dégg kenn ku dul waxkat wala waykat wala tëggkat, ñoom rek ngay dégg bu lamb tollee fii. Ndeysaan, abu ak mbër yi ci géew gi. Ada Fass. Ada Fass daan na Tapha Mbeur. Ada Fass daan na Tapha Mbeur. Ada Fass daan na Tapha Mbeur.